Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu. Ñuy fas yéene dellusiwaat rek di fàttalante, waaye rawatina ñaan gi nga xam ni dañ koy faral di dégg, muy allahumma allimna ma jahilna wanfa'na bi ma allamtana. Muy Yàlla, Yàlla nag ñu xamal li ñu réere, waaye Yàlla na nga ñu jariñ ci li nga ñu xamal. Kon liñ ciy dégge moo di ne xam-xam jariñoo ko ak jëfe ko rek moo ci am solo. Mu mel ne fan yi réew mi bari na coow, rawatina diggante démb ak bërki démb ci fan yii ñu nekk. Waaye nag loolu lépp day delluwaat ci responsabilité ñenn ñu nuy woowe boroomi xam-xam, te it ñu nangu ko ba nangoo toog ci télé yi di wax ci lislaam. Fan yële dikkoon nañ ci muy njuumte yu bare yoo xam ne si lenn ci ñuy toog ci télé yi tey wax ci lislaam wala ñuy wax ci diine, maanaam di wax ci xam-xam, ñu ngi koy def ci ay njuumte. Bokk na ci maanaam toog ci plateau boo xam ne ña ngi ko bokkal ak ña ngi ko séqal, maanaam yellul nga toog ak ñoom ci yenn conditions yi. Benn mooy da ngay wax ci diine, ànd ko koo xam ne animateur la boo xam ne xamul dara ci diine, waaye it nag bu lay laaj ci diine, laajin nam ko koy defee saboté lay doon, nga xam ne yow bala ngaa tontu da ngay ree bay bëgg a dee. Yenn saa yi mu laaj la ci laaj yu ñàkki teggin, loolu xam-xam moo ko nanguwul. Li ci des mu di ne toog ak ay jigéen ñoo xam ne ñii ña nga muri muuru wunu, ñii ña nga xeesal ba weex tàll, ñii ña nga tey xef, ñii ña nga xam nga kooku bu ko diineem ñoroon, li ko liy njëkk mooy muy solu ba noppi na mu war a soloo, mel na mu war a mel ba noppi. Waaye koo xam ne yow ni nga war a mel meloo ko ba noppi, toog ak koo xam ne dañ ne day wax ci diine, nga ne da nga koy am loo koy laaj ak da nga koy am looy leerloo ko yu ni mel. Te loolu gis nañ ci ay borom xam-xam yoo xam ni xàmmee nañ leen ci bu baax a baax ci loolu. Loolu mu nekk responsabilité boo xam ni bu rëy la. Beneen bi ci topp, fan yële ñëwoon nañ ci ak oustaz Modou Fall, njuumte yoo xam si defoon na ko ba am ci ay borom xam-xam yu ci tàmbali woon a wax. Waaye dina gis ne ba muy tontu, gis nga la mu njëkkee mooy buzz, mbirum buzz la fi indi, mbirum ku mu naqari demal demal Éthiopie, wax yoo xam ne si booleeg dellu si waat ci fan yii di waxaat maanaam alal joo xam ni jox nañ ko ko, loola kenn rek kenn iñaane wu ko ko. Waaye nag daanaka nag jox gin la ko jox, bu la neexee santal gërëmal, waaye façon bi maanaam diw jox na ma loo xam ne mën naa cee dund ba at, diw jox na ma nangam ci ay jesneer, booleeg naan ku mu naqari taalal gaz, booba sax moom da cee boole saaga foofu. Loolu dafa doy waar, taalal gaz nga toog ci. Waaye nag ginnaaw nas ak diinu nasiha mooy diine laayante biir la. Am na ñoo xam ne bu nu amoon sa numéro dañuy wax ak yow directement, amuñu sa numéro, xamuñu nu ñuy wax ak yow, fi nga waxee rek fa lan la mën a laaye biir. Kon loola bu taxee nga dellu si di dema ni xëy na da ngay naqaral ñooña, nga xam ne ñu ci bari ci ñoom Yàllaa tax ñuy wax. Bu boobaa sunu borom ci boppam moom dana wane maadu teem. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy li am. Loolu nag dinañ ko tënk ci kaw li nga xam ni xew na fan yii ca Dubai, ci ay jigéen ñoo xam si maanaam lu ñaawul ak lu bon yan doon def. Lii am ngeen ci responsabilité, am ngeen ci responsabilité bu rëy. Mboolem borom xam-xam bu daan toog ci plateau te war a wax nit ñi dëgg te waxoo leen dëgg, waaye di leen wan buzz, di leen wan ay jesneer, di leen wan alal, di leen wan xaalis, parce que jigéen ñi ñooñu, façon jigéen ñooñu, façon oustaz yi rek la ñuy déglu. Façon oustaz yi nag bu fekkee ni wanuñu nit ñi lu dul wàllu alal ak buzz ak oto ak i jesneer, ñoom it dañuy dem wuti oto, alal, jesneer ak fu ñu ko mën a jëlee. Kon lii responsabilité mboolem oustaz yi nga xam ne mës nañoo jaar ci plateau te waxuñu nit ñi lan war a wax ak ñoom, jëluñu seen responsabilité nan ko war a jëlee. Ndax toog am réew am fa ñoo xam ne si ñi ngi liggéey, ñu war leen a fay seen xaalis, kenn fayu leen. Am ci réew ñoo xam ne si ñi ngi am seeni diplôme bëgg fu nu liggéeyee, kenn jëlu leen.
Am cim réew ñoo xam ne si bu nu añee du nu reer, bu nu reeree mën nañoo bañ a ndékki. Nga toog ci kanamu télé di wax ni jox na mu suukaru koor loo xam ne si mën naa cee dund at. Diw sàngam jox na ma 30 jesneer. Am na loo xam ne santal gërëmal, waaye nag di ko delloosi ci kanamu sénégalais yi ak di ko mel ne ku leen di ci ñaawal, loolu dafa rafetul, dafa jékkul. Nag nit mën ngaa yor sa teraanga, mën ngaa yor ne, waaye nag toog di wax yenn yi ba noppi fekk li nga ci jublu nit ñi xam nañ ko, li nga ci jublu nit ñi xam nañ ko. Moo tax nag léegi lii nga xam ne xew na ci jigéen ñooñu ñuy wax ci Dubai ak yu ñaaw ya fa am, nanu xam ni am nañ ci part de responsabilité, parce que yenn ustaas yi yenn jigéen ñi rek ñoo leen di faral di déglu. Déglu gi leen di déglu nag, bu fekkee ne yow yaa ngi wane lu dul alali àdduna, ndax jamono jële am na ci koo xam ne bi ko gaañi di jubbanti ci yenn yi, moom it ci ñenn ci borom xam-xam ñu nuy woowee borom xam-xam, daani sama dugg léegi su ma duggee sama oto bojo bojo laay taal, wayu Youssou Ndour, xaw ma lu mu cay way nag moom, waaye moom nee na moom lay taal. Xoolal ku ni askane la xam-xam ak lu mën a xew, lu mën a doon rek, am nga aaya alxuraan boo mën a dellu, am nga addis boo mën a dellu, déedéet, mais delluwoo ca. Nee nga yow musique bu ñuy wax bojo bojo moom ngay tontoo, léegi moom ngay déglu sax faf. Imaginer responsabilité bu toll noonu. Am ci koo xam ne bi mu fi coowal ràngu jibee, nit ñi di ci wax, ban ko woowee ci télé ya, lu mu wax dani loola privé la woon, du public, kon yoonu kenn nekku ca. Léegi nag gis ngeen jigéen ñaa ngi noonu, gis ngeen li xew, nga xam ne neexul kenn, waxuma la dara, bokk gi nu bokk carte d'identité nationale, bokk gi nu bokk ak ñoom passeport, bokk gi nu bokk ak moom suñu réew mi ñuy Sénégal la. Loolu dafa metti ci xol. Te loolu mboolem oustaz bu ma sa toog ci kaw ci kanamu nit ñi te wax ak ñoom li nga wax a war a wax ak ñoom rek, am nga responsabilité jigéen ñii lii nu def fan yi. Mboolem oustaz bu ci mës a toog ci kanamu télé, ndax am na ci télévision yoo xam ne yàgg naa ko wax, nee naa leen yenn télévision yi ak yenn animateurs yi ak yenn jataay yi, kenn wërta jaxasoog ñoom, kenn wërta jaxase ak ñoom. Bul jaxasoog ñoom, bul jaxasee ak ñoom. Boo ko defee rek am na lu xew. Boo ko defee rek am na lu xew. Bu jaxasoo ba yàggee, jaxase ba yàgg rek am na lu xew. Te li muy jur a ngi nii. Diine xam-xam jumtuwaay la, matériel la, dañ koy jëfandikoo di jëfe xam-xam. Mais nit ki mën naa jàng ba ni ar te du jëfe xam-xam. Moo tax li ñuy wax rek, nit ki moom bul xool la mu wax, xoolal la muy jëf, xoolal la muy jëf. Yii nag résultat yii nga xam ni moo am fan yii, responsabilité oustaz yi daan toog ci télé yi tey wan nit ñi alal, di leen wan xaalis ak di leen wan buzz. Wutum alal a ngi nii génn ci jigéen ñi, wutum xaalis a ngi nii, waaye nag wutum buzz a ngi nii. Ndax buñ ca amee lan cay am, buñ del see Sénégal buzz lay doon ci ñoom. Ñuy dawali oto, yor xaalis bu dul jeex, di baatare ci kaw chaîne yi, di def yu ni mel, ngir dem nañu wuti, waaye wutin wa ban façon wutin la. Lii nag moo ndax façon jigéen ñii, façon borom xam-xam yi rek la ñuy déglu. Borom xam-xam yi, façon borom xam-xam yii, façon jigéen ñii rek ñoo leen di déglu. Buñ leen dégloo nag, gis dégg ci ñoom alal ak buzz ak jesneer ak oto, ñu dem wuti ko. Muy lu metti nag ci xol. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Xam-xam du ay caaxaan, diine du caaxaan. Mais bu nit oustaz boo nee ba ki lay laaj di la wax daan la oustaz waxal ci nangam te sa aqulaay taala rek tax, kon xam nga ni yow joxoo sa bopp cër, kii wax ak yow joxu la cër. Waaw, ak laajin yoo xam ne si réew yoo xam ne si ba yow bala ngaa tontu da ngay keng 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 keng. Xam-xam temps bin la may nga war cee wax ci xam-xam ak réew mi fi mu toll ci ay erreur ak li fi nekk lépp. Benn oustaz warta am jotu toog di ree ci kanamu télé wala ngay reeloo nit ci kanamu télé. Réew mi weesu na foofu. Réew mi weesu na fu ab oustaz di reeloo nit wala nga toog di ree, ndax temps bi lay may temps d'antenne li nga war a wax ci réew mi ci njariñ xaju fi. Kon waroo fee ree, waroo fee reeloo. Loolu nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Temps bi xaju fi, responsabilité la, antenne la. Boo demee ba yëg ban yëkkati la jox la ko, nga xam ne lu bon bon lu mu bari bari ay heure lay doon, ak li xew ci réew mépp, li fi nekk lépp ci ay jafe-jafe, yow waroo am jotu ree, waroo am jotu reeloo. Loolu nan ko bàyyi xel bu baax. Kon képp koo xam si yaa ngi nekk ci yoon woowu ñu lay woowee boroom xam-xam, ngay dem ci plateau yi, di dem ci rajo yi, di dem ci télé yi, am nga responsabilité bu rëy bu sunu borom teg ci sa loxo, boo xam ne boo ko doxalee na nga ko war a doxalee, alhamdulilah rabbil alamin. Waaye loo ci wàññi sunu borom dana la ko wan. Waaw, am na loo xam ne nag nit ku koy dund Di ko doxee, di ko waxe, dund ci ba dee génn àdduna te sunu borom wanu la ko rek. Kon ñu xam ni am na lu xew, loolu mënta ñàkk. Waaw, xam nga ni am na ci koo xam ni fan yi atte bi mu fi wax, xoolal lu rëy lu garaawe noonu. Jigéen ba dem bu demee ba nga xam ne amul lu mu lekk, amul lu mu naan, sañ naa loolu bu kenn jàngu ko fenn. Parce que kooku moom it yàgg nay wax ay erreur. Bu nit ñi di wax di leen laaye biir, ngeen defen dañ leen iñaane wala de fekk ne lii lañ leen doon bañal. Xam nga ko xam da ngay toog naan billaahi wallaahi tallaahi nangam, boo ko defee yow ci sa bopp ci saa si bala ngaa kii da nga am xaalis. Loolu bu doon loolu, bu demee woon noonu, kenn du ñàkk xaalis, kenn du ñàkk xaalis. Waaye la ma yàgg di wax rek, réseaux sociaux yi nga xam dañ ko war a lijjanti, war koo organiser, organiser wuñ ko. Lu neex waaye toog wax. Borom xa toog nañ koo xam ne si dañu carrément mën naa defal nit loo xam ne si koo dem taxaw laaj ko xaalis da la koy jox par force. Kooku war nañ koo bàyyi 24 heures da jàppuñu ko. Dañu yor am réew, ay banque ne fa, ay banques yi ne fa, dégg nga, nga ni yow mën ngaa def loo xam ne si nit ki boo ko ñëwee laaj par force da la koy jox, mais kooku dan laa war a jàpp, waruñu laa bàyyi ngay toog. Yii mooy yàq réew mi. Yàgg na noo wax internet bi dañ ko war a lijjanti. Dégg nañ président di ci wax, ñun ban ciy wax ñaata at boobaak léegi, te ku dégg suñu baat xam ne lii yàgg nañ ci wax ay at, ay at ñi ngi ciy wax ci problème internet bi. Ñu toog ba nëgëñ duñu wax loolu. Waaye nag Yàlla nañ ci taxaw xëy na. Waaye internet beeg télévision yeeg rajo yi moom war nañ koo segg bu baax a baax a baax. Waaw, kon ngir bañ a guddal, ñu ngi yemadi foofu rek di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.